Internetu Actubuzz TV, jërë ngeen jëf, ñamati mbégte contentement bu baax a baax. Ñu ngi amati mbégte bu baax Babacar ñëwaat biir arène nationale, mais bu ñu ñëwee rek dañuy xool ay kàngamu làmb, waxtaan ak ñoom tuuti ci li nga xamante ne mooy ci làmb. Ah, waxtaan ji waxtaan yi am solo. Kii nag mooy Père Mbaye Tine. Père Mbaye Tine, waaw, ku ko xamul ci làmb tamit de dégg nga ko ci làmb, parce que ñu yàgg lool lool ci làmb, ñu fas yéene ci waxtaan lu am solo. Père Mbaye Tine, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare.
Waaw, mais sëñ Abou, maa ngi lay nuyu, di la bégge bu baax, di bégge waa Actubuzz, di nuyu sa DG, mais di la jaajëfal bu baax, ndax li tamit yombul. Xam nga tey gis koo xamante ni tekkiwul dara, nga ne da nga koy dékk, nga ne da nga koy dékk micro.
Bàyyi na bëtu bi.
Pour mu wax ci làmb, dañuy jéem rek ndax mënuñu. Ndax làmb li ci nekk mooy liñ la nettali, ak li nga fekkee ak li nga dëgmal, looloo nekk ci làmb. Moo tax nag dinañ ci jéem a def suñu kéemtalaay kàttan ba loo ñu laaj rek dinañ ci jéem a tontu. Mais avant tout nag damay ñaanal sëñ Modou Niang mi nga xamante ni tey ji journée am la, Yàlla xare ko àjjanay firdawsi. Di ñaanal ñoom doy ñi nga xamante ni ñoo fi des ak Pape Diagne Seras ak ki nga xam ne mooy Ndiaga, Yàlla gën leen dooleel. Di ñaanal tamit ki nga xamante ni mooy Pape Samb, muy sama xarit. Ñun suñu diggante ak sëñ Modou Niang yaakaar naa umpul kenn. Soxna na fi Fallou Fall aussi dama koy gërëm bu baax a baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wër, ndax li muy def ci réew mi xëy na gars yi day am lu ñuy fàtte, mais dafa nekk jigéen bu mën góor, nekk taalibe sëñ Touba, di faj ay nit, di leen jàppale te Yàlla tax. Kon kooku waxuma la kenn, mais président da ko war a gëstu, dem jéem ko dooleel pour jàppale ko, ndax jigéen la boo xamante ni mu ngi def loo xam ne xam-xam bi ko Yàlla dénk mu ngi ciy dimbali ay jaamu Yàlla. Tey am na ay mbër yoo xamante ni tey ji boo demoon këram nii nii nii, mbër yi fa la ñuy ndekkee, fa la ñuy añee, fa la ñuy reere, te ku ci am combat mu yëkkati koom jox la. Kon kooku ku jar a jàppale la. Di nuyu tamit Souleymane mi nga xamante ni mooy rakkam, yor gérer léppam, di ko ñaanal gudd fan ak wër. Mais nag dañ naan bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy. Damay nuyu waa Jandeer production bu baax a baax, di nuyu Ablaye Diakhaté PDG, di nuyu ñoom Pape Dieng, ñoom Basirou, staff bi nga xamante ni ñoo nekk si Jandeer bi yëpp, di leen ñaanal jàmm si journée yi nga xamante ni moom lañ génn. Loolu dañ koy fàtte, mais journée yi nekk suñu kanam moo jar a xool naka la ñuy innover ba tawaat pousse ci làmb, ndax làmb dañ naan ko yokku rek yaa wàññi. Souleymane, di la nuyu nag bu baax a baax, di nuyu waa làmb, di nuyu ñoom Cissé mi ma toogal ni gis nga ñun chaque jour stade nii la ñuy nekkee, kaf bi, ree bi, li mooy làmb. Làmb ay noon amu fi, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Souleymane, loolu laay nuyoo rek ba nga laaj ma looy xam ne xam naa ko.
Dëgg la, jërëjëf Père Mbaye Tine. Waxtaan bi am naa ne dañu ciy dugg rek ak li nga xamante mooy ci làmb, mais taxawaayu làmb jamono ji, millions yi bari na, làmb bari na riir, mais dama dafa am lu ñu gis ci làmb, mooy léegi làmb mbër yi bari, léegi xale yi dañuy woote affaire de gangster, mooy maanaam mbirum millier millier la ñuy dund, waa mafia bi et cetera. Làmb est-ce que foofu la léegi?
Waa jërëjëf Abou. Gis nga làmb, làmb du mbiru bandi. Làmb sport la comme sport yëpp, parce que boo nee boxe discipline la, boo nee aikido discipline la. Kon boo ñëwee si suñu cosaan muy làmb, mais dafa am lu mu boole. Làmb dafa boole cosaan ak aada. Kon cosaan ak aada boobu ñun ñoo ko war a taaral, mais buñ ci jaayee fi bandi ñëw wone ne man nii laa mel, wala jaay prek yoo xamante ni sax yow doo mandikat, xam nga. Mais lenn rek mooy li nga xamante ni moo ci grave, mooy xale yi nga xamante ni ñooy accompagner mbër yi, muy supporters yi, dañoo war a wàññi li nga xamante ni mooy agressé bi ñuy def, parce que nit koo xamante ni seetaan siwul làmb, dafa liggéey ba wàcc, yéeg motoom wala muy dox, nga ñëw këf saakam wala dóor ko ay jaasi, këf ay posetam ak affaire yooyu, gars yi nañ ko bàyyi. Làmb sport la, te buñ ko bëggee transporter pour mu dem bitim réew, il faut ñun ñooy civilisé, parce que mbër du dof, mbër noble la. Mais est-ce que mbër xam na boppam? Mbër dafa desee xam boppam, mais mbër bu xamoon boppam dëgg dëgg dëgg, day seet si ñaar ñi mu bokkal ndey ak baay. Souleymane, est-ce que xam nga ñan la mbër bokkal ndey ak baay?
Muy ñan?
Suñ la ko doon laaj doo ko xam de.
Déedéet, mbër ñi mu bokkal ndey baay kan ak kan la?
Néew ak seet.
La ilaha illallah.
Néew ak seet la mbër bokkal ndey ak baay. Mbër laa la wax de, waxuma la personne bi.
Mbër mi.
Mais boo nee mbër, moom ak seet ak néew ñoo bokk ndey ak baay. Kon jëf ju ñaaw wala wax ju ñaaw warul mbër. Li ko war mooy entraîner. Te xam nga loolu bëri na ñoo xam ne boo leen ko laajee tey jii duñ la mën a faram-fàcceel lan mooy néew ak seet, naka la mbër war a bokkee ak ñoom. Souleymane, Loolu tey bu ma la ko laajoon loo ma ciy wax?
Surtout loolu. Waaw, man fi mu ne problème boobu laa am.
Da ngay daal di kale.
Dëgg la de.
Li tax li ñu bokk mooy doomu aadama bi comme mbaytin mi toog.
Waaw.
Tey bu génnoon àddina tey, mbaytin bi réer na. Wàccee leen néew bi ngay dégg.
Dëgg la.
Yóbbu leen néew bi morgue ba ngay dégg.
Dëgg la.
Sang leen néew bi ngay dégg. Yóbbu leen ko armeer ya.
Waaw.
Suul leen néew bi.
Waaw.
Nañ leen ñaanal néew bi, nañ ko fi daaw. Waaye cey bu nekkee seet ba ñu waral ko ba ndand yi jib.
Dëgg la.
Xam nga bu ñu suulee néew bi ba pare, du fa wéete kenn ku dul Yàlla suñu borom. La mu fay wéetee kan la koy nettali?
Dëgg la.
Te pourtant bi ñu koy yor dañ koo gunge.
Waaw. Dañ ko gunge kay.
Dañ koo gunge.
Dëgg la.
Ba mboor moo ko gunge. Seet bi tamit noonu la. Seet bi maanaam ndënd yeeg tama yeeg xumbaay beeg yëpp, waaye cey bu duggee ca néeg ba ñu ne tey jii la war a tëdd tey si guddi googu.
Waaw. Dëgg la de.
Lam fay daj moom ak Yàlla kum ko nettalul doo ko xam.
Dëgg la.
Waaye mbër tamit noonu lañ koy waajalee.
Waaw.
Parce que da nga koy xool rek si journée suba bi, Ama Baldé ak Modou Lo.
Billahi.
Instant yi nii seeni mbokk amatuñu jàmm. Ku ci nekk yaa ngi dem si sëriñ, yaa ngi dem wuti ku la jàppale pour ay car, yaa ngi wut xam nga supporters yi naka la ñuy demee, billet yeeg affaire yooyu noonu.
Waaw.
Mais cey bu ñu demee ba wure ba dem këng, waxi mag dem dañ taali.
Ñëpp a taxaw ci porte bi.
Ba arbitre ndax pare nga wala pare nga, ba mu wàccee loxoom, abu doo fekki Ama Baldé si biir, man duma fekki Gris Bordeaux si biir, moom ak Ama Baldé ñooy jëflante.
Déedéet. Déedéet.
Kon ñun ñi si ginnaaw nañ nekk nit ñu xam ñun ñooy ñan ci làmb.
Dëgg la. Dëgg la.
Souleymane,
Mais Père Mbaye Tine, xam naa ne fi may dugg ak yow rek mooy ci Ama Gris Bordeaux, foofu laay njëkkee. Laa doon mujjee, mais baa ma njëkkee ba fu ñu wàcc ci suuf. Mais dafa nekk lamb joo xamante ne tey Pikine Fass, mais Fass bu njëkk ci lamb dafa garaawoon. Fass bu musaan, parce que ba musaan toll na jamono joo xamante ne ci écurie yi Fass ngay dégg ci lamb. Mais léegi mu lamb di dox di dox di dox tey ba gox boo xamante ne tey sax lamb da ko boycotté woon moo gën a téye lamb muy Parcelle. Mais jamono ji Pikine ak Fass ñu amaat ay combat capital seen diggante. Boo xoolee mbëru Fass yi xaaj bi yaroon nañu Pikine, mbëru Pikine yi bari yaroon nañu Fass, mais combat yooyu.
xam nga booy wax làmb dëgg dëgg dëgg, dañ naan écurie séeréer, ne écurie Pikine, ne écurie Fass.
Waaw. Dëgg la.
Mais ana lan moo tas écurie séeréer?
Waaw, lu tas écurie séeréer?
Waaw kay, parce que xam nga làmb dafa amoon individuel, lutteur en individuel dafa amoon. Mais est-ce que léegi gisati nga lutteur individuel? Amatul.
Waaw, amatul de, bare tudd de.
Waaw, mënatul am.
Waaw, amatul kay.
Parce que li waral loolu mooy Alioune Sarr moo bëggoon ancien gloire yi mën a jëriñu ci écurie yi, mais xamuñu fan la ñu war a jaar pour jëriñu. Da ngay xool ku mel ni ñoom sama ñoom Papa Fallaye, ñoom Papa Doubales, ñoom ñëpp ku si nekk am nga école.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais lan moo tax Alioune Sarr ne leen dem leen ngeen wuti ay récépissé?
Dëgg la.
Récépissé yooyu da nga ci waroon a cadrer sa bopp. Tey li ngay kaas si ménager yi naan dama war a bokk ak ñoom pourcentage, amul sens. Récépissé boobu da nga ci war a liggéey, parce que dafa am bordereau buy licencié mbër mi.
Waaw.
Mais bordereau boobu lu mu bon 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 bon, boo koy jox mbër mi, mbër mi buy dugg si écurie bi dafa war a adhérer, war di def ay cotisation. Parce que mag ñi nekk ci écurie yi, des fois nga jékki ku feebar ñu koy kedal.
Dëgg la.
Li ko waral mooy da ngay yar ay xale, nga war leen a yar à bas âge, di leen cotiser loo, di leen tàmmuloo joxe. Mais gars yi duñ ko def ba xale bi màgg ba dugg ci ay millions nga bëgg ko bëgg a joxe loo, day xaw a saturé.
Dëgg la. Day bañ
Loolu rek moo waraloon Alioune Sarr ne wuti leen ay récépissé ngeen créer ay école de lutte.
kër ay écurie. Dëgg la.
Comprendre nga? Moo tax pour ñu éliminer lutteur en activité, lutteur individuel. Léegi mu amul mbër fooy boo déggee kee individuel la, ne ko ban écurie nga affilié wu. Dina la écurie Fallaye wala écurie Pape Diop, wala mu ne la écurie Double Less, wala mu ne écurie Balla Gaye.
Waaw. Waaw, waaw.
Comprendre? Loolu moo ko war pour ñu mën a identifier léegi nit ñi. Kon Alioune Sarr am na lu mu liggéey ci làmb.
Am na lu mu liggéey ci làmb
Bi mu liggéeyee loolu ba pare, dafa war a nekk état continuité.
surtout.
État continuité mooy règlement. Chaque jour c'est règlement. Muy yow muy man, dañoo war a respecter lii règlement.
Dëgg la.
Mais bu fekkente ni dañoo teg ay règlement yoo xamante ni fii la ñu war a jaar, yow ñu jox la fi nga war a jaar, nga ñëw jalgati loolu, léegi lan moo ci war? Mu ngi mel ni tey sàcc boo xamante ni dafa làqatu, parce que buy ñëw du yëglu, day làqatu.
Dëgg la.
Mais boo ko nee niib noo koy def?
Dëgg la.
Da nga koy yóbbu police tëj ko, wala nga dóor ko ba mu bëgg a dee.
Waaw.
Lii rek moo nekk diggante CNG ak nitu làmb yi. Mais nitu làmb yi nag lenn mooy seen problème, mooy dañu war a booloo doon benn, parce que association yi bëri na.
Waaw.
Boo xoolee association des sages, association des lutteurs, ah, association des entraîneurs, association des présidents des écuries.
Waaw. Dafa bari. Dafa bari.
Mais ana ñan ñoo war a yor làmb?
Waaw.
Souleymane, ñan ñoo war a yor làmb?
Moo ma jaaxal.
Mooy association président des écuries, ñu koy wax ARENGE. Parce que tey bu ñu désigné wul ménager, ménager du signé si écurie Fallaye. Tey jii am na benn lettre boo xam ne écurie Fallaye bu ñu ko defalul Abdou Bakhoum, Abdou Bakhoum mënu faa signé. Kon donc liggéey boobu dafa am leneen lu mu laaj, loo xamante ni Abdou Bakhoum bu amee dara ci Ama Baldé, dafa am lu war a jóge ci moom ñëw ci écurie Fallaye. Parce que écurie Fallaye du Souleymane ak Abdou Bakhoum rek a fa nekk, am na ñeneen ñu fa nekk. Làmb il faut ñu andiwaat suñu xel yi, ñu yéenante.
Dëgg la.
Tey mbër mi tey war nañ jël su pourcentage am dugal ko si écurie bi mu bëree ba pare def ay enveloppe am yu baax.
Waaw.
Xool staff bi ñi fa nekk ak coono bi ñuy daj ba pare am lu mu yëkkati dëjee ko mbër yi ko doon jàppale si contact.
Surtout loolu.
Jàppale leen ne leen kat lii man maa leen ko defal cadeau. Nañ leen def fête, mën na nekk fête 2 jours ñu fête seen victoire, même bu nekkee défaite sax dafa am lu mu war a génnee joxe ko pour mu soulager défaite am boobu, parce que c'est pas la fin du monde.
Dëgg la.
Parce que làmb képp ko bañ a daanu bul takk ngemb.
Bul takk ngemb.
Te ñun lu ñu jàng ci sport mooy ñetti matière la ñuy yóbbaale.
Waaw.
Muy victoire, défaite, match nul, daa bokk ci làmb.
Daa bokk.
Mais nag heure bu may takkal mbër ngemb man victoire laay jëlee, mais bu ma demee lu ma si Yàlla jox dama naan lii lu gën la si ñun.
Dëgg la.
Dañuy dem rootiwaat rek.
Waaw.
Parce que làmb jeexul.
Dëgg la. Mais Ama Gris Bordeaux.
Ama Gris Bordeaux combat bu doy waar. Combat boo xamante ni Ama Baldé amul droit ñàkk ko. Amul droit ñàkk ko parce que dafa am si lu mu jógee. Contre mag Modou Lo.
Waaw.
Te gis nga combat yi mujj yëpp gars yi dañ doon wax état de forme bi baaxul, Ama wërul. Mu andi woon coow biir écurie Fallaye. Mu bëreeg Modou Lo. Keroog ma jàkkaarloog moom si signature bi. Mu ne moom Ama Baldé bi ñëwoon contre Modou Lo xam ngeen ne nekkul woon.
Dëgg la.
Mais Ama bii nekk na. Kon pour Ama boobu nekk na nag suba la koy wone.
Waaw, ay waxam la.
Ndax dana ka def Gris Bordeaux wala déet. Mais Gris Bordeaux aussi na xam ne moom mooy tigre de Fass instant nii mooy le tigre, moo remplacé Mbaye Guèye, remplacé Moustapha Guèye.
Waaw.
Seede Yàlla. Kon kooku tey ji dafa am lu mu deseel waa Fass yoo xamante ni daf leen ko war a jox.
Dëgg la.
Mais Gris Bordeaux duñ ko ŋaññi parce que façon bégal bu ne bégalee na ko waa Fass.
Waaw.
Lenn rek la deseel waa Fass muy andi leen roi des arènes. Mais ana lan moo tax ba Gris Bordeaux mënul andi roi des arènes biir Fass?
Surtout.
Parce que da ngay xool sommet bi ak transit bi mu jaar ak yenn rëq-rëq yi nga xamante ni moom la amoon ci làmb. Loolu rek moo andi woon loolu. Mais Gris Bordeaux waroon na dugal roi des arènes biir Fass bu yàgg. Ama Baldé am occasion pour war a dugal roi des arènes, mu ñëw bëre ak feebar si li mu wax.
Waaw.
Mu ñëw bëre ak feebar, mais risque boobu man du ma ko def. Man na ma jaral ma xaar ba dem wër mu ñëw liggéey, parce que ndaw boo nekkee ci benn mbir dafay am lu tax nga ci sonn ak vision boo nga xamante ni moom la ci war a am ak staffam.
Dëgg la.
Mais foofu man du ma sikk Ama, staffam laa ciy sikk. Ku ci mel ni Souleymane, mel ni Abdou Bakhoum, parce que bu ñu demee ba xam ne Abu mag yow ñu ngi ànd waruloo, du ma jël ay risque, parce que Ama mënoon naa bëre combat boobu dee.
Waaw. Waay.
Kan mooy jël risque bi? Ñoom responsable yi, parce que ñoom xam nañ la fa nekk, xam nañ fi ñu war a jaar pour dugal seen certificat médical et tout. Combat bi na dem 2 ans. Ama ba mu xëccoo keneen, na keneen bëreeg Modou Lo ba pare. Modou Lo mënoon na fee bëre sax ñaari combat, Ama doog a bëreeg moom. Waa day fekk mu gën a pare. Làmb dafa am yoon.
Daa am yoon de.
Mais daal loo ci mën a dégg, combat la boo xam ne Ama Baldé dafa am lu ko arrangé ci combat bi.
Muy lan?
Muy que ne ñëw bëre latéral ak Gris.
Ah.
Day bëre Gris latéral ba pare day ñëw samp jaaga xeex boo xamante ni du ko gëm.
Waaw.
Pour ne kirtem si ngembu Gris Bordeaux, bés bu jàppee si ñaari peggu ngembu Gris, am na nu mu koy manœuvrer, lu mu bëgg mën na ko am, parce que Ama am na doole.
Dëgg la.
Am na doole te mën na bëre. Waaye Gris Bordeaux li ko arrangé dëgg ci combat bi la nekkoon contre mag Eumeu Sène la war a andil Ama Baldé bu bëggee ndam.
Bagaar bu metti ba.
Maa la wax lii. Ba pare nag lépp lu muy dóor da koy xool. Ba pare du changer coup boo xam ne da koy luppe.
Waaw. Lu mu dóor dafa war a dal.
Lu mu dóor dafa war a dal. Loolu moo war a nekk entraînement.
Dëgg la.
Te boo xoolee tey Fass ñoom ñëpp booloo nañ. Xam nga dañ naan Fassu démb ak Fassu tey yëpp c'est la même chose. Nit ñi rek ñoo changé. Mais Fass mu ngi resté Fass, Pikine mu ngi resté Pikine.
Ah. Dëgg la.
La ñu xool nag lan moo dox si biir. Nañu xool lan moo dox si diggante yi. Yan nit ñoo nekk ci diggante yi di jaxase li nga xamante ni mooy ànd yi.
Waaw.
Parce que tey boo xoolee diggante Eumeu Sène, Baboy, ñoom Tyson, tey ji ñoom ñëpp dañoo waroon a booloo.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Tyson anamu kañ nga ko gëj a gis?
Waaw, dinañ ko gis de.
Tyson lépp lu mu am làmb moo ko jox. Te dafa waroon delloowaat waa Pikine njukkal.
Waaw.
Ñëw uufaat ay rakkam comme ni ko ay magam uufee woon ba dugal ko ci làmb doon ko gunge.
Dëgg la.
Noonu la Tyson waroon def.
Dëgg la.
Eumeu Sène nag gàcce ngàllaama mu ngi def waaram. Parce que tey bu demee ba nangoo uufaat xale yëpp, woo Baboy ne ko kaay ñu gunge xale yi, kooku devoir la.
Waaw.
Parce que dañ naan gis nga benn bantu bale bés boo ko nee nii danaan talit, mais sayu bantu bale boo ko naree damm non sa ginnaaw mën naa tooy.
Dëgg la. Dëgg la. Père Mbaye Tine, loolu am na solo lool lool ci li nga xamante ne mooy ci làmb, parce que làmb nag dafa am na muy doxee. Mais ñu gis yi beneen combat fan yi ñu gis mag ñi ñu jàppee ay mag ci làmb ñu ngi commencé nanguwaat seen place ci làmb. Eumeu Sène dafa yee gaa ñu bari, mais tey Ada Fass Gouye Gui
Combat bu doy waar, parce que guy gi dafa nekkoon ci benn lancé. Mais bul fàtte ne guy gi fi Ada Fass toll nii, guy gi toll woon na fa ay jamono. Guy gi rek laa gis si mbër yi nga xamante ni ñu ngi leen di coow ci làmb, benn saison mu def 9 combats.
Waaw.
9 combats yooyu moo ko andil coow.
Dëgg la.
Ana kan moo ko andil 9 combats yooyu? Muy sëñ Modou Niang, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Sëñ Modou Niang, waaw, ndeysaan.
Jamono yooyu lañ ko tuddee guy gi simple.
Waaw.
Ada Fass nag toll ci guddi yooyu. Guy gi dafa am lu ko war ci combat bi. Parce que bu fekkente ni narut a génn ci làmb, war na entraîner loo xamante ni dafa war a corriger booy bi.
Si.
Da ko war a corriger, mais corriger bi du ñëw rek far force dama la fiy jëlee, déedéet. Tactique lay ñëwee. Te combat boobu ci guy gi, coach am moo war a gagner combat bi.
Ah.
Parce que coach am moo koy bëreloo, jox ko ay consignes mu bëreek Ada Fass. Tey bu ma doon andi guy gi, dama naan ko toogal si say tànk, def écran si kaw Ada Fass. Heure boo mënee dóor jam ku jamal ku Ada day yooru si. Heure bu yooru see, guy gi bu jàppee ci ngemb Ada Fass, comme guy gi Ama Baldé laay gis, day vider Ada Fass ba mu jeex mu doog ko daan.
Ak tak waaw.
Mais Ada Fass li ko war ci combat bi mooy moom mooy xale.
Billaay wala
Bu fekkee entraîné dignement, warul may guy gi mu xalaat.
moo war diriger.
Dafa war a diriger ci A ak B. Si côté yëpp moom bu mu calculer ne devant laay dem wala derrière, non non, chaque jour je attaque sa koñ la war a andil guy gi.
Ci. Waaw.
Won ko ne grand nga, da nga war a génn ci làmb, li nga def ci làmb defaguma ko ci. Te Ada Fass na sóoraale coowam yi nga xamante ni moo nekkoon ci ginnaawam ba muy bëre ak ñoom Zarko, avance yi mu fi jëloon ak problème yi fi amoon, na dénkaat boppam waa Fass Benno.
Waaw. Ndeysaan.
Gis nga mbër day am gétt, mbër boo amul gétt la lay faagaagal lu rom lu yomb lay doon, Souleymane.
Am ba dem gétt de. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Loolu am na solo. Zoss Liss Ndiago.
Combat bu doy waar. Combat bu doy waar mu nekk tamit combat boo xamante ni combat coow la si Liss Ndiago, ah. Parce que Liss Ndiago aussi bu demee bay bëreeg Zoss, na sant Zoss bu baax.
Waaw.
Ndax bu nekkoon Zoss ne man du ma bëre xale boo xamante ni sama moroomu doom la wala sama moroomu jarbaat.
Waay.
Yaa ngi dégg, parce que guy gi boo xoolee fi mu jaar yëpp, kii Zoss fi mu jaar yëpp, digganteem ak Balla Diouf, digganteem ak Boy Sey, ah, combat yi mu fi bëre, digganteem ak guy gi coow lu bëri la.
Zoss, waaw. Waaw.
Ñu naan guy gi lii lang lu mu doon, ah lii Zoss lii lang lu mu doon, ngemb li da koo asib ak Zoss ni mu daan ñëwee ci làmb.
Billaay. Waaw.
Mais Zoss comme maye na sens, sens bi du question que ne damay maye sens rek ñëw tëdd ci stade bi, déedéet. Da ngaa war a entraîner parce que da nga am say nawle, am say morom, te làmb day jeex, carrière bi dañ koy calculer. Défaite yi dañ koy lim, victoire yi dañ koy lim, te lu xas a dugg YouTube àdduna bu tukki rek lay jeex.
Waaw. Dëgg la.
Tey jii maa ngi wax ak yow, li may wax nii bu fekkente ni wax naa ci loo xamante ni tey jii c'est mauvais wala nekk na loo xamante ni mën na blesser doomu aadama, ëllëg samay doom ak samay sët mën nañ koo suivre, ñu ne waa sama maam moo doon wax lii.
Dëgg la.
Nit dafa war a moytu. Gis nga nit mën ngaa wax sa wax, nit ñi di ko dégg, te la ngay wax kenn du ko dindi.
Dëgg la.
Làmb kenn mënu koo xam.
Déedéet.
Ku la ne maa xam làmb, ne ko bàyyil ba, xam nga gars yi dañ naan bàyyil ba dimanche, mais dama naan la bàyyil ba làmb ji am.
Waaw.
Ñaata nit ñoo ne dañoo xam làmb, ñu ne dimanche di way daan, dimanche boobu làmb jooju amut.
Bari na.
Mais bu làmb jooju amoon dañuy mën a wax si làmb jooju, mais làmb ju amut wala yow mi nga xam ne yaa naan diw day naat wala diw day def nangam ak nangam, war ngaa mën a assurer nit ñi ne làmb ji day am.
Dëgg la.
Surtout mbër yi léegi li ñu jël seen lépp bëgg koo def ci mystique, man d'accord ma. Mystique day aar mbër, mais mbër li lay dimbali dëgg dëgg dëgg, respectel say waajur, respecté su fekkee say mag ñu ngi fi nga jox leen seen cër, ñi nga xam ne ñoom ngay àndal si écurie nga respecté leen. Loolu mooy jàllale mbër. Mais gis naa si ay mbër yoo xamante ni billaahi Abu da ngay ànd ak ñoom ñuy daan muy neex, bés ñu daanu ñu ne Abu de keroog bi mu ñëwee kër ga affaire bi bu weex boobu mu andi woon nangam sangam affaire yooyu commencé laa moytu.
Waaw.
Amul sens parce que Abu mënut a daan mbër, bëriwul.
Dëgg la de.
Ah tey Ama Baldé tey bu daanu woon fekk yow nga ànd ak moom, yow da ngaa mën a jàppale Ama Baldé ci biir combat, da ngay ñëw jàppale ko tànk wala jàppale ko loxo, déedéet. Yow li nga mënoon yëpp def nga ko, mais ci ginnaaw barrière yi ngay taxawee.
Billaay wallaay.
Yaa ngi dégg? Kon nag bu daanee na sant Yàlla, bu daanoo na sant Yàlla, bu amee match nul na sant Yàlla, te xam ne moom li mu andi woon ak la Yàlla wone ci jour ba du benn. Lii mooy làmb.
Dëgg la.
Ma léegi ñu ne mbër ceddo la, day wor.
Waa, gis nga, mu ngi noonu. Te xam nga làmb buñ nee ceddo, ceddo gars yi dañ ko aayal, mais du dara. Ceddo, xam nga lan mooy ceddo dëgg-dëgg? Ceddo day gëm boppam.
Waaw.
Ceddo du wor.
Déedéet.
Du naafeq.
Dëgg la.
Te ceddo lu mu am bokk kook ay mbokkam.
Du fen de.
Lu mu am bokk kook ay mbokkam. Kon nekk ceddo daa baax. Bu ñu fàtte ne ñun suñuy maam yi ay ceddo lañ. Man dem naa ba biir Fuuta xuloo ak ay paa yoo xam ne si benn jàkk damaa julli timis ba pare, am benn paa bu ñëw ne ma tuubeen nga. Ma jaar ko fu bon. Mu andi woon coow ba ñu woo ñu réunion. Ma ne ko bu ma ko waxati, neexuma. Sama maam yi ñoo nekkoon ay ceddo, mais man dañoo liqaam fii, nodd fii. Comme niñ la ko defalee yow. Kon boo ma nee ceddo damay nangamtaan. Mais coow li daa fay. Ba pare ñu mujjee maa neexal entre séeréer ak pël. Te pourtant li ma si jublu woon rek pour orienter leen. Tey jii fi ñu toll nii, boo ma nee sëtu tuubeen bi garaawul, mais directement tuubeen. Non, non. Man dew ma sukk ñu naan man ay nangam ak nangam ak nangam, déedéet. Man damaa juddu sama bés dellu si, ñu liqaam fi, nodd fi, tuddee ma sëñ Babacar.
Ndeysaan.
Kooku nag boo ko bëggee ne tuubeen nag moom, wax dëgg Yàlla bu nekkee nit moom day mer.
Day mer.
Waaw.
Yaa ngi waaj le 11.
Le 11 août, yaa ngi wax journée bu ma sawar a wax nag. Ñu siy ñaan Yàlla yegg si jàmm, ndax dafa nekk journée boo xamante ni journée bu doy waar la. Waa Jandeer Production taxawal ko, muy diggante Tony Junior ak Tonnerre. Tonnerre may Tony Junior sens. Te bu ko neexoon ne du ma bëreeg moom, parce que boo xoolee tàkkusaan bi Tonnerre bëree ak Papa Sow, bëre ko ak Yékini Junior, kenn dootu ko fi fàtte. Waxatuma la ak bi muy bëreeg ñoom Sa Thiès, bëre feek ñoom Moussa Ndoye.
Waaw, waaw.
Mais Tony Junior nekk xale ñëw bëre feek ñoom Mbaye Tine ak ñooñu, xam nga, def li muy def ci li simple bi. Tey ñaar ñooñu war a daje. Jandeer ne man il faut ma taxawal loo xamante ni dafa war a leer, parce que dama war a jël jeune espoir yi boole leen ak mag ñi. Comme lañ daan wax mag grand contre petit, loolu la Jandeer andi. Mais nag daf ci def ay journée yu doy waar, parce que boo xoolee spécial ba Boy Balde ak Petit Baye Fall.
Petit Baye Fall.
Ceddo bi ak pël bi.
Pël bi.
Man daal, man damaa xamul fan laa ci war a féete. Ma ne waa Jandeer ndax foofu ngeen di yem? Ñu ne ma déedéet, dañuy jël vite fait ak dab daan toftal ko ci.
Gis naa vite fait dab daan.
May leen ndax foofu ngeen di yem? Ñu ne ma déedéet. Ñu daal di jël ki nga xamante ni mooy fils de Aline Sey.
Waaw.
Boole ko ak Sa Thiès bu Kër Malal.
La ilaha illallah.
May leen ndax foofu ngeen di yem? Ñu ne ma déedéet. Ñu jël kii nu mu tuddati, Delta, boole ko ak Pulum Junior.
Pulum.
Pulum Junior benn.
Men.
Nga xam ne yooyu yëpp ay grand affiche lañ.
Ay combat.
Ablaye Jaxate andil ko waa Sénégal, bëgg leen koo jox, tëjee ko saison.
Incha Allah.
Kon tey ji li may woote mooy sponsor yi Nañ ñëw jàppale ki nga xam ne mooy Ablaye Jaxate, te xam ne mu ngi def touche am si làmb.
nañ ñëw jàpp.
Bu ko neexoon xaddi, parce que tëgg na ñaari journée yoo xamante ni journée yi dafa métti. Parce que diggante Jamteeri ak Ahmed Dem.
Ahmed Dem dafa métti.
Combat bu doyoon waar la.
Dëgg la.
Mu tëggaat encore Aline Sey ak ki nga xam ne moo di Anta.
Dafa métti.
Gis nga lëm ci jëlee. Tey ji investir si ay millions, benn sponsor ñëwul jàppale ko. Kon nag ñi ma ciy woo mooy Kànj na ko si jàppale.
Incha Allah.
Katarina na ko si jàppale.
Incha Allah.
Soxna na fi Fallou Fall mii na ko si jàppale.
Dëgg la.
Comprendre nga? Parce que
Na jurin bi ñëw, ñoom Zador ak ñoom Aziz Baye ñëpp.
Moom bu ko neexoon ne man am naa sama koom, naa ko yemale biir Jandeer, yemale ko ci tool yi. Mais dafa ne non, non, dafa am ay jeunes yu nekk Jandeer te amuñ ñu leen pousser si làmb pour ñu feeñ. Ñooñu la war a kii, surtout nag waa Jandeer. Nañ jàppale Jandeer Production. Label la boo xamante ni ku dëkk Jandeer boo ci gisul sa bopp, ma xam ne dese ngaa nit nekk nitu Jandeer. Parce que bu ko neexoon ne man damay tuddee sama label Laay Production.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais dafa ñëw ne man Jandeer Production. Jandeer kan la bàyyi?
Bàyyi kenn.
Mën naa ne dafa delloo Abdourahmane Ndiaye Falang léppi làmb.
Waaw, Falang.
Kon képp koo xamante ni soppay Abdourahmane Ndiaye Falang nga woon rek, war ngaa mën a ñëw jàppale Jandeer Production si journée boobu. Abu.
Jërëjëf.
Abu di nuyuwaat ñëpp. Ah, rawatina sama grand yi nga xamante ni ñoom laa fi nekkal chaque jour, ku mel ni Leyti, ku ci mel ni Cissé, vraiment ñoom commandant Thioune.
Waaw.
Nga xamante ni fobeeg ree bi gis nga ko ni ñu fekkee ni lekkandoo, naanandoo ataaya, ku nekk di bége. Mais di la ñaanal bu baax, di la wax ne gis nga ndaw bu bëggee mucc day tànn ay mag ñi muy waxtaanal ci làmb.
Dëgg la.
Xëy na nag li ma jot a wax fii lépp loo xamante ni jum naa ko ci man la, mais lépp lu si jub rek Yàlla suñu borom subhanahu wa taala la, ndax dañ doon jéem rek, mais ñun xamuñu làmb. Parce que làmb biñ nee làmb rek manding la bu lëndëm.
Waaw, manding la de.
Boo ci xuusee bul xam loo fay fekk.
Dëgg la de. Waaw, loolu la.
Ba pare géej la.
Waaw.
Loo tànq-tànq mënoo koo jeexal abo. Mais nag di nuyu sama rakk ja, Njaga Star sama doom, sama jarbaat.
Waa Ndiaga Star.
Di nuyu sama doomi bopp nag, ndax fan yi laa fi manqué téléphone, moom moo dem jënd téléphone, mu ngi nii toog, gis ngeen ko nii.
Ndeysaan. Ah, waaw waaw wax.
Saliya Diallo, kenn du moom ci réew mi, na ko ñëpp jàppale.
Ndeysaan. Dëgg la. Ndeysaan.
Jëndal na ma téléphone, andil ma ko.
Oh.
Te lii waa Jandeer ñoo ko waroon a def, nay leer, man na ba tuuma de.
Dëgg la. Dëgg la.
Ok, kon nag Abu, yow it yàlla na la yàlla jàppale, di jàppale sa caméraman bi, sa technicien yi nga àndal.
Dëgg la. Amiin waay.
Yàlla may leen seen chute bi nekk télé bu mag a mag a mag.
Amiin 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 waay.
Lépp loo xamante ni moom ngeen ci jublu rek, yàlla defal leen ko ci.
Amiin waay.
Conseil bi ma leen di jox nag mooy képp koo leen di jël interview, de leen calculer bu waxee, parce que làmmiñ des fois mu am accident.
Dëgg la.
Bu defee accident wu làmmiñ boo xamante ni naaysul, dagg leen ko, ngeen dugal li nga xamante ni boobu.
Waaw. Dëgg.
Boo gisee ñëpp naan làmb baaxul, làmb chaque jour am na ñoo xam ne dañoo taxaw pour mu suux, yu bon yi rek la ñuy jël rek pour du ko dugalal nit ñi.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais làmb li ci baax moo ëpp doole fuuf, yaa ngi dégg, li ci bon.
Dëgg la.
Di remercier tamit ñi nga xamante ni ñooy service d'ordre bi nga xamante ni ñooy jàppale waa làmb. Di wax ne ñun ak ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Dëgg la.
Des fois damay ñëw ci stade bi gis ñuy def suñuy doom lu métti, dóor yeeg affaire yooyu, ba des fois sax mu am ay làmb yoo xam ne day yàqu ndax problème mu service d'ordre ak affaire yooyu noonu.
Waaw. Waaw, surtout. Dëgg la, dëgg la.
Gars yi nañu comprendre làmb, mbër bu amee fu mu tolloo ay tegtal lay doxee.
Waaw.
Mais ci kaw tegtal yooyu, yow mi nga xam ne ni yaay homme de tenue bi, na nga comprendre ne kii kat si làmb la nekk, nga muñal ko loolu, xam ne bés bee ko laaj, bés boobu rek a leen boole.
Ci la am. Dëgg la.
Ñu ne la nag da ngay ñëw pour nga aar kaaraangeem, mais ka ngay aar kaaraangeem nag, boo demee nag ba yàq kaaraange ga, ah su boobaa dootul neexati abu.
Ndeysaan. Dootu neexati.
Kon yàlla nañu yàlla defal jàmm.
Amiin waay.
Li des si journée yi nga xamante ni ñoo fi nekk, yàlla def si satisfaction si promoteur yëpp.
Waaw waaw. Am saison bu neex ñu tëjee ko neex. Amiin waay.
Di ñaan nag Aziz Ndiaye ak Abdoulahad Ndiaye ñoo bokk teen bi, te it ñoo bokk soow mi.
Waaw. Waaw. Dëgg la de.
Bu kenn xajamal soow mi. Làmb, promoteur bu si nekk, képp ko ciy àndal daa am nooy tojee sa bopp jënax. Tey jii maa ngi ànd ak waa Jandeer, mais est-ce que man duma créer lu ëpp ampleur si diggante Tony Senior ak Tonnerre?
Dëgg la.
Man mii maa ngi ànd ak ñoom, te loolu dinaa leen ko imposer sax, ñu teg ko muy trophée. Trophée du siècle lay def.
Trophée du siècle.
Waaw, boo xamante ni képp ku ko jël si siècle yëpp yaa ci mën.
Am nga ci droit de.
Kan moo ciy wax dara?
Kenn du seet dara de.
Man nag li may wax mooy waa CNG nañu jéem a xoolaat, réglé waat waa làmb, parce que tey ay problème roi des arènes seen classe gi, ay ñoom Bekkaay, yaa ngi dégg, ñoom ñoo fi créé roi des arènes.
Waaw, ñoom kenn.
Mais ba boo demee biir CNG fii ba tey jii doo fa gis fenn fo si archive yi fañ ne kii mooy roi des arènes fii.
Déedéet.
Sa manga de nga ko gëj a gisee ak Boy Bambara.
Sama nga dee dëgg la.
Kon nag gars yi nañu gën a calculer waat làmb.
Ndeysaan.
Mais ku mel ni yow amal jàmm rek, am na loo xamante ni duñ ko wax, dañ koy teg kot ca jaay kontaan.
Jërëjëf. Jërëjëf.